Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Colo xarla wi seen mbokk Pape Laye Dieye, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala mi wàcceel xeet wi alquranul karim, wàcce ko waa àdduna si yépp, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom miñ doon wàcce ci moom alquran, mu di ko jàng ka jàngale ba defar ci xeet wi. Ngi ñaanal Jibril alayhi salaam, moom mi doon wàcce alquran ji, tabarakallahu, di ñaanal dongay daar yi, sëriñu daar yi, jàngalekatu daar yi. Ñoo ngi ci suratu Ad-Daariyaat, muy surat numéro 51. Ñoo ngi ci ay 55, wa dakir. Waaye ni ñu ko baaxu di def mooy jàng al ayat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. A'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. Kadhalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnun atawaasaw bihi bal hum qawmun taaxuun. Fatawalla anhum fama anta bimaluum. Wa dakkir fa inna dikra tanfau lmuminin. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu alkarim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma ij'al alqur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafia wa ala siraati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Yal na borom bi nangul nu, nangul leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, réew yi ko wër. Ñol ñol jeeg jàppal bàyyi ma ji, tabarakallah, bëri na ci penc mi lool. Yal na Yàlla delloosi ci ak dal, wis ci ndox mu sedd, ñol ñol ji ànd ak koor gi dem. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Noonu ci suratu Daariyaat ay 55, wa dhakir, tabarakallahu, wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Xam naa ñu bari ci ñun gis nañu démb, waaw, jongama ji nga xam ne daf ne li ko yitteeloon mooy seet ci alxuraan ay njuumte ba daaneel ci boroom xam-xam yi. Ne looloo ko yitteeloon. Ne waaye mook moom ba mu yàgg rek mu dem ca Maida, la tajidanna ashadda naasi adawa. Nee na loolaa ko daaneel, xëcc ko, defarub xolam ak xelam, mu takki bagaasam ñëw ñibbisi ci lislaam. Tabarakallahu, soyez bienvenue. Surtout Daariyaat, wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, ci la nu nekkoon ba démb bi ñu yëkkati jataay bi, nu nekkoon ci ay laahi biir yu nu jëmale ci sunu bopp ak jàngalekat yi. Waaw, ndax ca la nu bokk. Moo waxoon ci tàmbali bi ne la jiitu ci li ñuy laahi biir jàngalekat mooy salaaxu niya. Waaw, salaaxu niya, loolu mooy la ci jiitu, te mooy Yéene ju rafet ni ko wolof di waxe. Waaw, yéene ju rafet ni ko wolof di waxe. Waaye ku noppi ci yéene ji, defar sa pas-pas, al aqida as-sahiha, defar sa pas-pas, waaye jéem koo def ci ñi ngay jàngal. Waaw, jéem koo def ci ñi ngay jàngal. Fexe bàyyi xel bu baax a baax ci julli fajar ak takkusaan. Julli yépp nag ngay def, waaye boo jullee fajar ak takkusaan te julli yi nekk seen digganteeg yi ca des, da nga am yiwu man sàllal bardayni daxalal janna. Alayhi salaatu salaam mu ne ku yàlla baaxe ba tisba timis du la, ngeen baal ma, ku yàlla baaxe ba fajar du la raw, tàkkusaan du la raw, mu ne bu ñu ubbee aljanna, bu ñu raapeelee da nga dégg sa tur. Waaw, comme nga loolu lu am solo la ci ab jàngalekat, mu jéem a mel noonu. Waaw, mu jéem a mel noonu. Waaw, soññal sa bopp, soññal say étudiant ci julli. Waaw, muy lu jafe ci milieu bi nag. Waaw, jafe na ci lool ci milieu bi, ndax dugg ci waxtu wu am waxtu julli, bàyyi fa julli ga di julli ji yombul gaa yi. Moo tax gaa yi ci sport bi ñoom it di ay jàmbaar ci wàllu googa. Parce que démb gis ngeen joueur boo xam ne ci fan yi dafa teg corner bi ba war a dóor, yëg ne waxtu dog jot na, mu laaj tàndarma ñu jox ko, mu laaj ndox góox ñu jox ko, mu dóor corneram, ñëpp yéemu di ko partage. Waaw, Sadio Mané ak Muhammad Salah, Muhammad Salahuddin mële ca Égypte, ñoom it seen entraîneur bi ndeysaan, xam naa bu fekkee mérewu leen, yërëm na leen ba teg leen ci banc bi, ndax ñoom fa suñu yéenee dog ci koor gi te match waral ko. Waaw, waaye tabaarakallah bi ñu toogee ci banc de touche bi ba arbitre jaaxle ne leen kaay leen lijjanti, ñu dugg lijjanti match ba ak seen koor. Waaw, tabaarakallah. Waaw, dégg ngeen xutba bu rëy ba ca ilimaanam ja def ca jumaam ja. Kon jàngalekat na encouragé aji julli, na ko xiirtal ci julli, ndax julli day defar jikko. Waaw, julli day defar jikko. Ba ca tege ci ndénkaan yooyu jëm ci jàngalekat. Waaw, jàngalekat day jàngal ki muy jàngal nu ñuy ormaale jàngalekat. Jàngalekat day jàngal ki muy jàngal nu ñuy ormaale jàngalekat. Waaw, nu ñuy ormaale jàngalekat, boo noppee nu ñuy ormaale kuy jàng ni yow. Ba ci tege mu jàngal leen nu ñuy ormaale tëralinu école, règlement intérieur bi. Waaw, yooyu bu mokkee ci élève wala étudiant, bu génnee ci mbedd mi yooye def jeexantal ci moom. Bu demee ci kër ga, bu demee ci mbedd mi, bu demee ci terrain ba, fu mën a dem rek. Waaw, ca ndeysaan tontul Lamin jag la. Waaw, tabarkàlla. Ba ca tege ci ndénkaan yi jëm ci jàngalekat mooy mu jàng teey ci ni muy jëflanteeg ñi mu jàngal. Bu doon wolof daf naan mu laa biir ca ñi mu jàngal, waaye mu jàng teey ca ñi mu jàngal, Rafetali jikkoom digganteem ak ñoom. Dañu mas a laaj jàngalekat ba sallallahu alayhi wa sallam ci li ëpp ci liy dugal nit aljanna. Waaw. An akthari ma yudxilu nnaas aljanna. Mu ne taqwallahi wa husnul xuluq. Mu ne ñaar ñoo ëpp ci lu ñuy dugal nit aljanna, ñoo seen aljanna. 100 bu ne 80 ya la leen dugal aljanna ñaar yi muy bëgg a wax la. Ne ko ñaar yan? Mu ne am jom ak rafeti jikko. Am jom ak rafeti jikko. Hadis baa ngi ci Tirmisi. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, aaya 55. Wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Maa ngi ci tàmbali jeexal, waaye maa ngi ci ndénkaan yi. Bay Moodu Jaxate. Beneen ndénkaan bi te mooy juróom-ñaareel bi, moytoo dëgër, moytoo soxor, di mbugal rek ak a dóor. Waaw, di mbugal rek ak a dóor. Yonent ba day alxuraan da ko waxoon, walaw kunta faddan xalisal qalb lam faddu min xawlik. Ku soxor du gis kenn ku ko wër. Waaw, ku soxor du gis kenn ku ko wër. Waaw, mu ne bu leen soxor, bu leen sévère. Jàngalekat du mel noonu. Bu demee ci Ali Imran ay 159, ca ngay fekk wax jooju. Juróom-ñetteel bi ci ndénkaan li jëm ci jàngalekat, kun mutasaahiman akthar maa tulabik. Mu ne na nga bari, na nga yaatu dënn, na nga yaatu dënn bu baax a baax a baax. Ndax njuumtel étudiant du lépp lañ koy duma. Njiital donga, njuumtel donga du yépp la ay dóor di jubbanti. Waaw, ndax mboolem koo gis ci classe ba mbaa ca barab ba ngay jàngale, lenn rekk leen tax a ñëw li taallum, dañoo jàng si. Dañoo jàng si min ka. Kon nag yow danga war a nekk xayr muallimin. Waaw, ndeysaan. Loolu boo ko seetloo rek yërmande tàmbalee dugg. Xam nga nun ñii nga xam ne tey dañ lay jox ab micro, ngay wax ak ñu la gisut, gisoo leen, xam nañ la te xamoo leen, mu jaral leen génne seen téere mbaa jëndub téere. Waaw, fa ñu nekk. Bu ñu yëgee ne ku yaatu dënn nga, ñoom ñëpp lay xajoo. Ndax walaw kunta faddan xalisal qalb bu yëmut rek yaa ngi ci seen biir. Ndax nekku ci seen biir, waaye li ngay wax ma nga ca seen biir. Kee nga ca Kaffrine, kee nga ca Malem Hodar, kële nekk Tambacounda, kee nekk Allemagne, kee Espagne, kële Belgique, ila axiri, ila axiri. Yow nga nekk ci Sénégal, nekk fu ñuy wax Dakar, nekk fu ñuy wax Sacré-Cœur, nekk fu ñuy wax Cité Kër Góor gi, toog ci sa studio naan ndaxala dugg na, xaraja génn na. Na ci laa biir am dënn bu yaatu ndeysaan. Waaw, dënn bu yaatu mooy waral doo gaaw a mer. Moom la yonent Yàlla Muusaa ñaanoon boroomam, ne ko rabbi israh li sadri, ne ko yassir li amri, ne ko wahlul uqdatan min lisaani, ne ko yafqahu xawli. Ñaana, ñaana, ñaan ba doyal. Sunu borom ne ko wa laqad uutita su'laka yaa Muusaa, li nga ñaan lépp may naa la ko. Te naa la nettali loo xam ne ñaanuma ko woon te mayoon naa la ko. Wa laqad mananna alayka marratan uxra. Hey suma borom, la sunu borom. Juróom-ñeenteel ba ci ndénkaan yi jëm ci jàngalekat mooy kun mutawaadian lahum wala tatakabbar alayhim. Waaw. Ne jàngalekat day woyof ci kanam ñi muy jàngal, Waaye du rëy. Woyof nag bokkut ak ñàkk fulla, bokkut ak ñàkk fayda. Woyof mooy nangu dëgg. Woyof mooy nangu dëgg. Rëy mooy bañ a nangu dëgg. Ah, boo defee nga jàngal leen nu ñuy tànneeb àndandoo bu baax. Waaw. Ah, nga jàngal leen nu ñuy ormaale jàngalekat. Waaw. Taaxuraan ko arab ba def ne tawaada takun kan najmi laaxa li naadirin ala safaxaatil maai wa huwa rafiicu, wala taku kadduxaani yaclu bi nafsihi ila tabaqaatil jawwi wa huwa wadiicu. Ne na nga woyof ni bidiw. Dafa feeñ, ki koy xool seen ko ci biir ndox mi, waaye moom ma nga ca asamaan sa. Mu ne bul mel ni saxar. Waaw, bul mel ni saxar. Ma nga kowe lool, moom saxar jëm kaw. Waaw, waaye mi ngi ci suuf. Bidiw a ngi ca kaw, mu ngi ca ndox ma. Saxar a ngi ca kaw, mi ngi ci suuf. Mu ngoog. Ba ca tegate mooy fukkeel bi, nga jàngal leen nuyoob lislaam. Nga jàngal leen nuyoob lislaam. Ni lislaam fonke nuyoo, ni nuyoo amee njariñ, ñàkk nuyoo lor gi ci nekk. Waaw. Di nuyoonte ci aada te bay sharia, yooyu yépp nga jàngal leen ko. Ndax alayhi salaatu salaam daa wax ne laa tadxulul jannata xatta tu'minu wala tu'minu xatta taxaabu. Mu ne du ngeen ugg aljanna te gëmu leen, du ngeen gëm te bëggantewu leen. Ah, mu ne maa la ko wax, du ngeen dugg aljanna te gëmu leen. Ñu ne waaw. Mu ne du ngeen gëm te bëggantewu leen. Loolu mënul nekk, ay jullit yu bëggantewul. Mu ne du ngeen dem fenn, gëmu leen. Allahu akbar. Lii de tiitlu na. Lii de tiitlu na. Laa tadxulul jannata xata tu'minu wala tu'minu wala walan tu'minu xata taxaabu. Waaw, du ngeen dugg aljanna te gëmu leen. Ñu ne kon nag nañ gëm. Mu ne du ngeen gëm it te bëggantewu leen. Mu ne waaw, bëgg ngeen a bëggante? Sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ngeen a bëggante? Waaw, xam naa ñoom meer tàpp si bi na ko bëgg nañoo bëggante kay. Waaw, meer yu bëggante yooyu ndeysaan. Amoon na ci jumaa jëppal ay paa yu, ay groupe bi paa yoo xam ne c'est extraordinaire, paa yu bëggante ndeysaan. Par groupe lañ daan def ndeysaan. Ñoom góor gi aan, seen groupe ñoom góor gi Alioune Gaye ak góor ga Sàmb. Waaw, bu ñuy ñëw jàkk ñooy ànd, bu ñuy ñibbi ñooy ànd. Léeg-léeg kenn ka romb këram dem ba ca kër morom ja. Seet, ñoom Samba Lawbe ca lañ bokkoon ak imam ak góor gi Koyta. Waaw, ak sama góor ga Jaw, moom ma daan jox 5000 bi te xawma ko woon. Seet. Yonent ne bëgg ngeen a bëggante? Cëy. Waaw. Ñun ñëpp ñu ne ko waaw. Bëgg ngeen a bëggante? Ndeysaan. Est-ce que yéen waa entreprise bi bëgg ngeen a bëggante? Est-ce que yéen waa société bii bëgg ngeen a bëggante? Est-ce que yéen waa organe de presse bi bëgg ngeen a bëggante? Yéen journaliste yi bëgg ngeen a bëggante? Ndeysaan. Yéen ilimaan yi bëgg ngeen a bëggante? Noonu la ko toppee rek ba, waaye yéen xale yu góor yi, les jeunes, bëgg ngeen a bëggante? Waaw. Ah, et les jànq. Su fekkee nu leen koy waxee. Bëgg ngeen a bëggante? Waaw. Yéen wujj yi bëgg ngeen a bëggante? Ah, waaw. C'est une question pertinente, professeur Djibi. Alayhi salaatu wasalaam posé ko xeet wi. Min mashriqil ardi ila maghribiha.
Wa min janubiha ila shimaliha, ñëpp la ko posé. Yéen politiciens yi, bëgg ngeen a bëggante? Politiciens yi, bëgg ngeen a bëggante? Ah, yéen pouvoir beeg ay pouvoir beeg opposition bi, bëgg ngeen a bëggante? Wax leen rek. Honorable député, ndax bëgg ngeen a bëggante? Waaye mbokk, yaatal leen rek di def noonu rek ba ñëpp ngeen gis ne yonent bi ñëpp la laaj question bi, ndax bëgg ngeen a bëggante? Nun ñëpp nu ne ko bëgg nan. Nun ñëpp ñu ne ko bëgg nan. Mu ne afshu salaama baynakum, dee leen nuyoonte. Bu ngeen di, parce que nuyoo secret daf ci am. Bu ngeen di nuyoonte lee ngeen bëggante. Ay wax na dëgg. Waaw. Bu dee suñu réew mi da ngay romb ñu ne ko asalaamu aleykum, rombaat ko ne ko asalaamu aleykum, rombaat ko ne ko asalaamu aleykum. Aha, mu ne la sant wa. Am lu ci mag ñu yokk lu am solo, sant wa. Mu ne Ndaw, ma ne ko Ndaw. Mu ne waaw. Mu loo bokk imaam Ablaye Ndaw ca Ndànd? Loo bokk imaam Ablaye Ndaw ca Ndànd? Mu ne ñoo bokk nangam ak ki nangam. Yéen a ngi fi bëgg ceeb rek. Waaw. Ndeysaan, su ma masaana dem Tiwaawan, Xaaj Abdul Aziz Al Amin ni ma gis nga fii. Mu ne ma kenn du la fi sant la Sàll ba baa ngay ñibbi. Waaw, toogal fii nag. Ku nuyoo ne Alioune Sall, mu ne ko déet, Alioune Ndaw. Mu ne ay te lay sonn waay. Gis nga yooyu la mag ñi defoon. Fi ne xam naa président république mi ngi ci xalaat xëy na, wala ñi ngi ko ci xalaatal, mooy constitution bi nuñ ci defee suñ kal yooyu. Ndegam mën naa nekk. Maa bëgg wax ne nan la ñuy sàmme suñ kal googu ba du yàqu, ba du yàqu. Nga xam ne lu la neex wax nit. Mu des rek penc mi comme pencum aada la. Boo xamul li ngay waxee ak ñoom rek, ñu daal ne aha, àdduna tukki na. Waaye daal yonent bi nee na ndax bëgg ngeen a bëggante? Ñu ne ko bëgg nañoo bëggante. Mu ne dee leen nuyoonte. Waaw, dee leen nuyoonte rek, lee ngeen bëggante. Bis naka tey yaa rasulallah. Waaw, bis naka tey yaa rasulallah. Nun la ko Sëriñ Moustapha Sy, mustarshiduuna wal mustarshidaati li irshaadil mustarshidiina di ko waxee. Waaw, bu ñëwee rek daal ne yaa rasulallah, nun ñëpp nu xëm. Waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér waaye te sàmm ko. Waaw, seet. Waaw, asalaamu aleyka, daal ne ko yaa rasulallah rek, tabarkalla, mustarshiduuna yi xëm fële, mustarshidaati yi xëm. Waaw, ma seen sapeur yi di leewu di yóbbu. Lay wax na dëgg. Seet. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi waaye te réew mi xam li ñu am lépp nag. Kon nañu nuyoonte waay mbokk yi. Joxante loxo bi aada la, nuyoo bi sharia la. Waaw. Te bu ñu defee ne sunu làkk yi moo gën li yonent bi indi, déedéet. Ba tax nga naan mbaa jàmm ngeen fanaane, loolu jàmmante la. Nuyoo bi mooy assalaamu aleykum, la cay tege tege ca. Waaw. Assalaamu aleykum, ñu fay la wa aleykum salaam. La nga cay teg nag mooy jàmmante, mbaa jàmm ngeen fanaane. Waaw. Pap ba na nga def, naka waa Cees, mbaa yéen ngi am jàmm, mbaa koor gi safut, et cetera. Waaw. Waaw. Tubarkalla. Yooyu am na solo. Ala kulli xaal, buntu wala bu yaatu. Nuyoonte ndax ñu bëggante. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, aaya 55, wa dakkir. Maa ngi ci ndénkaan yu jëm ci kook nga xam ne mooy def wa zakkir, di jàngal nit ñi, di leen fàttali, di wax ak ñoom ci diine. Fukkeel beeg benn moo di bul di ñaawal sa étudiant mbaab élève ci kanami moroomam. Laa tasif um bi sifatin sayyi'a wala tasxar minhum. Waaw, bul xeeb sa étudiant, Bul ko ñaawal. Kuy jàngale du xas ki muy jàngal. E jógal ak sa bopp bu rëy bi, def nga musiba. Baat boobu waru fee nekk. Ñoom daa mbooj bi ñu leen di jàngal nu ñuy jàngalee, doon nañ leen tere yu mel noonu. Étudiants yeeg élèves yeeg dongay daara yi ñoo ci bokk yam. Ak ka toog ca conférence ba ñu di ko dégloo ko seetaan. Bul ñaawal. Waaw. Moytu looloo tax lu ma bale xëpp kër nogay. Waaw. Ab jàngalekat du wax loolu ku muy jàngal. Ndax am na tur woo boo ko wooxee rek mooy sax ca école ba. Waaw. Boo ko waxee, am na baat yooyu boo ko waxee rek élèves yëpp jox ko ko, étudiants yëpp jox ko ko, la ci teg mooy classe ba toj. Nga yàq li ngay def. Da nga leen di ormal, respecté leen, bañ leen di xas ak sikkal ci biir classe bi. Gis nga boo sikkalee élève ci classe bi, def ko ñaar ak ñett, ñoom dañ la wutal tur woo xam ne ak ñu affecté la rek moo lay arrangé. Ñu fe ñu ñoom xale yi, bis boo leen wutalew tur, wutati leen ko, ñoom dañ la wutal tur woo xam ne bi ñu affecté rek moo lay arrangé. Moo tax ñuy bañ nit kuy jàngale di def yooyu. Waaw. Wala am ku fëgg taabalam nga daan ni ku fëgg taabal ji, yàq nga sa année scolaire. Dañ naan cell ba nga ne ci table ba, keneen ne koŋ koŋ koŋ, nga gestu, waaye du ngeen bàyyi la ngeen def, keneen ne koŋ koŋ koŋ. Waaw, bis bu ñu amee xamee ci wàllu jàngalekat loolu rek, moo tax jàngale beneen affaire la, mbokk yi. Te alxuraan daf ne: yaa ayyuhallazina amanu laa yasxar xawmun min xawm asa an yakunu xayran minhum. Bu leen xeebante, bëri na koy xeeb nit fekk moo la gën. Waaw, bu leen xeebante, bëri na koy xeeb nit ndax ndekete moo la gën. Mu ne maa la ko wax, demal suratul Xujuraat aaya 11. Waaw, bu leen xeeb nit. Mën naa am nga am koy xeeb fekk te moo la gën. Waaw, xeebal gi nag bëri na ci penc bi lool. Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaw. Boo yoree étudiant, ay dongo mbay taalibe, na nga leen jàngal laxasaayu, tëkk sa ndigg. Waaw. Waaw, na nga leen ko jàngal te nanga ko mel bañ nàmp ko ci yow. Mu ngoog. Fukkeel beeg ñett, na nga fexe ba xeex ci ñoom ak naafiq, xeex ci ñoom fen, xeex ci ñoom jëw, xeex ci ñoom rambaaj, xeex ci ñoom dóori pooj, xeex ci ñoom kañaan ak soxor ak yu ni demee. Yii yépp jàngalekat da koy jéem a dindi ci ay élèves am. Waaw, lu am solo la. Boo bëggee yu mel noonu nag, bu sa élève waxee dara, bul ne ko da ngay fen, àdduna tukki na. Waxoo dëgg, àdduna tukki na. Da ngay fen ak waxoo dëgg. Ku jàng Nahju Xadaayil Xaaj bu Maam Sëriñ Tuubaa, da nga ci am ay teggin yu baree bare bare yoo xam ne ci wàllu conversation ak débat, lu baree bari nga cay am. Radiyallahu taala anhu. Waaw. Boo amee ay étudiant, ay élèves mbaay dongo, na nga leen jàngal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan ko tàmm, nan ko miin. Boo nekkee ci micro ak antenne it, yaag jàngalekat yaa yem, ndax jàngalekat nga. Boo nekk ci caméra wala débat it, ndax yonent ba nee na ku julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow 10. Waaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Kon nag nañuy julli ci moom. Ginnaaw boo defee benn, Yàlla def 10.
Nga def 10 mu def 100. Ah, defal rek, defal rek, tabarkalla. Fukkeel beeg juróom ci laahi biir yi jëm ci nun jàngalekat yi mooy toxal luy lore ci aw yoon. Toxal luy lore ci aw yoon. Waaw. Xam nga léeg-léeg nga romb gone yi ñuy suuli pax ci tali bi. Ay loolu bu ñu xamoon tuyaaba ji duñ laaj kenn xaalis. Waaw waaw. Léeg-léeg nga romb gone yi ñuy suul pax yi ci tali bi. Ma ne bu ñu xamoon tuyaaba ja nekk duñ laaj kenn xaalis. Waaye safaan ba it mooy am, gas tali bi dem bàyyi ko noonu. Ay bakkaar ba ko ko xamoon. Gas tali bi bàyyi ko noonu. Wala fab sab oto gaara ca kaw tali ba def ko ay garage. Sunu tali yi li ëpp ay parking lañu. Waaw, dégg naa ci maire yu bees yi nag ñaari maire yoo xam ne ñu ngi cay liggéey liggéey yu rëy rëy rëy, yal na leen ci Yàlla jàppale. Waaw, ginnaaw local yi dégg naa ci ñaari maire yoo xam ne ña nga cay liggéey. Ndax nun sunum réew duñ def parking, duñu def fa ñu yóbbu oto ya, fourrière, ñuy bàyyi rek. Waaw, lu tëli yi baax baax baax, ñu naan président defar na tëli sàngam, defar na pont sàngam, lu mu baax baax ak lu mu bari bari bari, su fekkee du nu def, du nu jàng toxal luy lore, def luy lore moo ñuy gën a yomb. Man maa romb benn pont, ma séen ñu lal am njaay ca kaw pont ba, man mii maa ko séen. Ku ko defoon Italie xam, mbaa Espagne, mbaa Belgique, mbaa France, sapeur yi lay jël si. Waaye noonu fi ne foofa ngay dem lal sam njaay. Ngeen baal ma yéen ñi lal seen njaay. Waaw waaw, xam naa marchand ambulant njaay du def loolu. Maa ngi koy nuyu baax a baax, ñu bokk ci tabarkàlla wax sa xalaat. Mook ñoom Bàcc Siis kër bu ma daaro. Waaw, il parle bien Bàcc Siis. Waaw, Bàcc Siis, tu parles bien ci wax sa xalaat. Merci beaucoup. Waaw, ndeysaan, mu nga dëkk fële ca kër Madaaro, mook imaam Tafsir Moussa Gassama. Alayhi salaatu wasalaam, hadis ba def ne laqad raaytu rajulan yataqallabu fil janna fi shajaratin qataaha min dahri tariq kaanat tu'di annaasa. Rawahu Muslim. Alayhi salaatu salaam nee na dafa seen jenn waaye ci biir aljanna ja muy daagoo ka waaxu. Waaw, muy daagoo ka waaxu. Mu yéen kooku lu ko yóbbu aljanna? Mbokk yi, kooku lu ko yóbbu aljanna? Da doon dox ci yoon wi ba mu yàgg mu gis car boo xam ne nit ñi muñ fa jaaree dañu sëgg, mbaa car bi dal seen bopp. Waa ji dem këram wuti aw sémmiñ, dagg car bi ba ko fa jaar doo sëgg. Loolaa ko dugal aljanna. Loolaa ko dugal aljanna. Maanaam daa gis luy lore ci mbedd mi, moom mu dem dindi loola nar lor nit ñi, daal di continuer yoonam. Ndekete yoo suñu borom bég na ca ba ne ko yow, mu ne ko sama aljanna ji moom soxla naa la fi, daal di ko ciy dugal. Allahu akbar. Kon sens contraire mooy am léeg-léeg. Léeg-léeg ci conférence yeeg yu ni demee, da nga jékki-jékki rek ci dox ci koñ yàgg rek nga séen ñu baas ca kaw tëli ba. Waaw, baas ca kaw tëli ba. Waaw, léegi au lieu nga dindi liy lore, nga teg luy lore. Waaw, léegi ñu def la ko foo xam ne fii da ngay dugg ba ci biir door a gis, nga xam ne doo mën a reculer pour wëlbati ko demaat, indil la ay temps yu bare bare la lay jëlal. Mbokk yi, jàngalekat yi nanu jàngal nit ñi randal ci yoon luy lore. Waaw, al asindiir di waa Casamance dañ koy ree, waa Ziguinchor. Bu dawalee oto ba seen benn birig ci kaw tëli bi, te droite ndànk dem gàddu birig ba teg fële, door ñëw yëg ci oto ba.
Bu dawale bu ñàgg mu séen fas wu nefere ci kaw tëli bi, te mu amab saako, mu jël loola tonni ko ca saako ba, dem tuuri ca mbalit ma, door a dem. Al Asandiir mooy def loolu, maa la ko wax. Yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, moom leçon boobu moom mokk na ci moom. Waaye li Yàlla defal waa ji, Yàlla na ko ko defal. Yataqallabu fil janna. Asandiir, Yàlla na Yàlla defal loolu, ci loolu ngay def. Te ñëpp roy la ci nag. Ñëpp roy la ci. Su boobaa kon xënti oto yi ñu gaare ci suñ tëli yi, léeg-léeg nga romb fenn ñu baas fa ab oto. Waaw. 2012 ba fii nu toog, waaw. Deuxième alternance ba, waaw, ba deuxième alternance ba fii nu toog, te oto baa nga taxaw fa mu taxaw. Ña ngi ko baase bàyyi ko noonu. Muus yi luye ko, waaw. Na oto Oustaz Alioune Nguer ba da tubaarkàlla. Waaw. Fukkeel beeg juróom benn. Waaw. Del woote jëme ci njub, ci say wax, ci say jikko, ci say doxalin, kuuru école ba, mbedd mi. Waaw. Waaye waa daawa ca mbedd ma wala fàttali ca école ba ak ca mbedd ma, du da ngay nekk fu nit ñi nekk rek nga taxaw daan ne bismillahi rahmaani rahim, qaala rasulullah, nit ñi dañ lay jéppi. Déedéet, ay fee, loolu ay fee la war a doon. Ay fee la war a doon ak i action. Waaye du aksi rek fekk ñëpp toog rek nga ne bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri. Day mu jàgg taawaay fu la nit ñi seeni daw. Du noonu. Comportement lay doon ak i fee. Waaw, comportement ak ay fee. Maa ngi ci suratu Daariyaat, ay 55. Wa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Maa ngi ci aji fàttali jooju tudd ab jàngalekat ca école ba, ca université ba, ca barabu liggéeykaay ba yépp, tabarkal. Beneen dénkaan bi mooy fukkeel ba ak juróom-ñaar. Na nga fexe ba ñi ngay jàngal ak ñi ngay former gëm seen bopp. Waaw, waxin la nag, gëm seen bopp. Waaw, tabarkal la. Sunu mbokk Bugaan nee na gëm sa bopp, waxin la. Gëm googu du imaan, gëm googu thiqa la. Waaw, du imaan, thiqa la. Thiqa la mooy nga gëm sa bopp ci ne montagne mii ci koñ bi, su ma defee programme mu jële ko fi, mën naa ko faa jële. Ëkk gii mën naa koo gajj. Waaye lii de su ma ci duggee du ma ci génn. Loolu su ma ci duggee du ma ci génn. Loolu day jurug yaafuus. Gëm sa bopp loolu lay tekki. Safoor ba, safoor ba, waaw. Dawalkatu taxi ba, journaliste ba, ku ci nekk nag yëgal ne mën ngaa nekk dara ëllëg. Waaw. Waaw. Kullu shi sha'nin kabirin kaana min qablu sagiran. Daanaa ko wel sama élèves yi ndeysaan. Waaw, way ya daan neex ba ñoom maire yi ndeysaan di ñëw di wër fa ñuy jànge. Waaw. Seet, kullu shi sha'nin kabirin kaana min qablu sagiran. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla sàmm. Tabarakallahu, noo ngi ci koor gi, noo ngi nab nabi. Tabarakal, léegi tey mu xaaj. Yàlla na Yàlla nangu lépp nag, te maye kàttan gu ñu ko woore ba mu jeex, te may ñu kàttan ak cawarteg di naafilaak di xëdd ak def yépp rek, tabarakal. Di leen jox daje ëllëg, incha Allah, ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala. Ñu teggi suñ baaraam fi ñu ko tegoon ci ndénkaane yooyu jëm ci nun jàngalekat yi. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Pape Laye Dieye, ngeen àndoon ci tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir.
Def ci suñuy poos dara te soqali suñu sponsor yi te jàppale leen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.